Démb.
Day jaar ci turu ki ko war a
Waaw, xaw ma kan kan Régie daggal li. Maa ngi nuyu borom kër gi.
Kumba dagal lii.
Maa ngi nuyu borom kër gi di Aïssatou Diop Fall, di suñu sister. D'accord, xam nga fan yi passé ñu ngi leen doon teg toor wala dinañ jéem a jaay doole, ñu dañ ci taxaw. Man moom sama personne taxaw naa ci. Génn naa def ay vidéo wane ni fii ngeen bëgg a jaay doole te ñu fay wax suñu xalaat di muy pencub démocratie di Public SN, du dëgg du yoon. Donc def ci wax ci sama xalaat, def ci lépp lu ma xam ne ni mënoon naa ko, def naa ko ba keroog moom muy am ndam. Donc loolu mooy wan ni ñun Aïssatou suñu sista la, te fii ñu toog mbégte moo tax ñu fi toog, te waxal Sénégal moo tax ñu fi toog. Waaye démb dama gis Aïssatou dafa daanu ba xalangu.
Ah bon?
Mook ñi mu toogaloon. Parce que Aïssatou dafa ne ci biir waxam ni Barth da ko doon attaqué, Barth dafa dal ci kawam, dañu Barth dal na ci kawam ñaari yoon, mu dëgg bal bi. Ma ne ko ah, man njaaxal na ma, parce que ki mu toogal sax mu naan ko Barth laa attaqué, man loolu rëcc na ma. Te ndey soo laa loolu tam war naa laa rëcc de. Barth attaqué Aïssatou Diop Fall, man loolu rëcc na ma. Ma science mu ne wax na ko ñaari yoon, ndekete Aïssatou Diop Fall. Mais nañ déglu Aïssatou li mu wax ba pare.
Lu mu wax?
Mais Barth nekkate ba tey mi ngi am tuuti kiiwu Pastef. Xam nga dëkkandoo day wàlle. Barth dafa yàgg ak Ousmane Sonko. Moo tax Waaye doomu ndey, moo tax maa gis ba tey Barth dafa Ousmane Sonko wee.
Doomu ndey lañ.
Moo tax Barth ba tey jii Barth dafa tropicalisé wu. Gis nga Barth dafa dese ko, dafa Barth foog ñu yóbbu ko labo, Barth foog ñu dugalaat ko labo, tëggaat ko ba jikko Ousmane Sonko jox mu dindi ko, daal di jël jikko papaam. Suñu papa Jean Paul Dias. Mais Barth ba tey Barthélémy Dias dafa dese jikko Ousmane Sonko. Xam nga ne Barth ba dama toog osé toog ci télé dama song man, xam nga loolu erreur la. Barth song na ma ñaari yoon.
Ñaari yoon la ko song.
Barthélémy Dias.
Adama Fall mooy dëggal noonu de, ñaari yoon la ko song.
Maa def patak organisation.
Bu pare sàng bi ma ko woowee mu weddi ko.
Barth dégg na ma.
Yow mi Barth song na la fii.
Barthélémy Dias.
De façon
Mais osé déggoo ma ndax man xamoo Barth dama.
Nañ ko yamale fii.
Nañ ko yemale fii.
Nee na Barth song na ko ñaari yoon. Non, pareegu ma, damay wane song bi. Nee na Barth da ko song ñaari yoon, nga dégg Adama moom tamit di dëggal naan song na ko ñaari yoon.
Adamus.
Ci waaw, ci biir wax bi sax mu ngi naan non bu demee sans limite ak ñooñu, ah bëgguma sax tudd seen tur. Ne ñooñu xale yi dañ koy attaqué ba Adama naan non, chaque jour gars yi dugg ci caayam ak yooyu. Léegi Ndeye Sow laa dinaa la won lan la Barthélémy Dias wax ba Aïssatou ne Barth da ko attaqué. Xaaral ma tegal la ko. Léegi yow di nga seede jugé ak ñi si daan ñu jugé Aïssatou Diop Fall lii la wax ni Barth da ko attaqué.
Peuple de Dakar, loolu mooy seen warugar. Ils doivent rendre justice au peuple de Dakar, loolu mooy seen warugar. Et je rappelle que am na ay citoyens sénégalais yu leen saisir, dont suma rakk bu baax ji di Aïssatou Diop Fall, ba ñoom ñu daal di ci yàbbi rendre justice.
Déglul.
Am na ay citoyens sénégalais yu leen saisir, dont suma rakk bu baax ji di Aïssatou Diop Fall, ba ñoom ñu daal di ci yàbbi rendre justice, jox ko raison, parce que dañ ko doon jaay doole. Te man ba may dugal suma requête, problème mu Aïssatou Diop Fall ak yeneen requête yu mel noonu, daanaka ça n'existait même pas encore à l'époque.
J'ai même pas compris au fait ce que Barth veut dire.
Dégluwaatal.
Tu peux m'expliquer?
Dégluwaatal, lii kañ leer na nañ.
Peuple de Dakar, loolu mooy seen warugar. Et je rappelle que am na ay citoyens sénégalais yu leen saisir, dont suma rakk bu baax ji di Aïssatou Diop Fall, ba ñoom ñu daal di ci yàbbi rendre justice, jox ko raison, parce que dañ ko doon jaay doole. Te man ba may dugal suma requête, problème mu Aïssatou Diop Fall ak yeneen requête yu mel noonu, daanaka ça n'existait même pas encore à l'époque.
Ah, j'ai compris li mu bëgg a wax foofu.
Comprendre nga.
Mu ne moom.
Voilà. Acha non, kii yel sa micro.
Il parlait du recours Cour suprême bi.
Recours am moo jiitu recours ñoom Aïssatou, te Aïssatou ñoom seen recours.
Vidé nañ ko, loolu la doon wax quoi.
Je pense qu'il n'a pas dit méchant.
Voilà, te déggu nu mu ko waxee, dafa ne sama rakk ju baax jooju di Aïssatou Diop Fall dañ ko doon jaay doole te teguñu woon ko ci yoon, te requête am génn na, mais man sama bos génnagul. Wax ko naturellement nii, parce que loolu sax man maa ko njëkk a wax ci plateau. Ci sa plateau fii laa toog ma ne recours Aïssatou génn na, mais recours Barth ba léegi génnagul. Donc loolu, est-ce que am na lu méchant quoi?
Léegi nag.
Les gars yi laay laaj, est-ce que loolu Léegi loolu attaque la.
recours Barth. Cour suprême non seulement jox na ko tey.
Non, xaaral, maa ngi ñëw, dama ne yow tamit Parce que
La semaine prochaine. 2 semaines, non, 2 semaines, xam nga maanaam ay kii yooyu noonu.
Non, du kii, dama ne Aïssatou dafa daanu démb ba parce que Barth, wax dëgg Yàlla, Barth du amul xelu ne day attaqué Aïssatou.
moom laay bañ
Ba pare Aïssatou dama koy waat fenn ne ko yow yaa xul sa xuloo ak Barthélémy Dias ci suuf la.
Du ci kaw. Parce que tey jamono ji ñoom ñaar dañoo bokk même ligne bi. Ci biir wax bi, mu ngi naan non, 2029 gisuma ku fi war a nekk président. Yaa ngi may gars yi tànk. Yaa ngi wax, yaa ngi ci biir wax bi sax nga naan non, am na ñu dem foofu Barth recevoir leen ak yooyu. Mais c'est normal, Barth dafa war a recevoir des Sénégalais. Parce que Barth, c'est un Sénégalais te il a fait pour ce pays. War na recevoir des Sénégalais pour créer un front. Te loolu Sénégalais yëpp ko ci war a wuyu si ak koo mënti doon. Koo mënti doon. Loolu nag moom te woote na ko, mais newul sax maa koy jiite. Dafa ne man dama woote pour ñu àndandoo, xàccandoo, dóorandoo. Kon tey bu ñu mer wala ñu gis lenn wala ñu jaxasal ak nit ba tax nga wax lenn, ay surtout démb dafa daanu. Adama Fall tamit di appuyer fële, keneen di appuyer fële. Donc dañu wax ni tey ñoo bokkandoo même goj bi. Kon nañu xàccandoo te dóorandoo, xam ni benn ennemi lañu am, benn asafra amuñu ennemi. Politique du ennemi, politique adversité la. Mais benn adversaire la ñu am, mooy ñi fi nekk tey nguur. Mais bu ñu nekkee ñun suñu biir di xalaat ni ñii lañ war a xeexal ba pare di dóorante suñu biir, ñi ngi may ñi porox ndoll bu ñu yabee wala porox ndoll bu ñu tooñee, parce que maa ngi gis gars yi di partage vidéo naan eh sa waay attaqué na Aïssatou, attaqué na Barth. Ñu ngi ciy bëgg a jël ñoom lu ñuy tooñee gars yi te may ñu leen ko woon. Aïssatou, man gëm naa ni mooy Barth, Barth mooy Aïssatou. Ndax lu ñuy xeex ni ñun ñëpp ñoo ko bokkandoo, mooy ñi fi nekk ni tey tew te tooñ ñu, war ñu li ñu diggee woon defuñu ko, ñu war leen a xeex jëlee leen fi. Mais tey bu ñu fekkee ñu si biir ñu dul déggoo, wala même bu ñu déggoowul, ñun waruñu koo feeñal, parce que c'est ça la démocratie, je suis d'accord. Gis nga la démocratie, dama gëm ni Aïssatou dafa war a critiquer Barthélémy Dias, dama gëm ni Barthélémy Dias dafa war a critiquer Aïssatou. Mais du lii du attaque. Lii dafa joxe exemple ci recours bi mu joxe woon ci Cour suprême. Y a pas d'attaque. Te man gëm naa ni ba illaa yow mi diin Barthélémy Dias xelam xalaatul muy attaquer Aïssatou Diop Fall. Du mës a am. Gëw ma ko. Même bu ñu xuloo woon te ñoom ñaar toog nañ fi lu yàgg waxuñu, mais mosoo dégg mu toog ne da koy attaquer wala Barth wala day wax lii, déedéet. Barth fu mu toll nii ci yoon bu mu nekk nii, xam nga la, c'est de fédérer les gens yi nga xamante ni tey ñoo gis, ñoo bokk gis-gis ci opposition bi, ku mel ni Ndeye Sele la, Ndeye Sow la gis, maa ngi gis barki démb sa frère Cheikh Thiam mu ñëw, waaw, ñu taxaw, ñu ne pare nañ pour àndandoo, xeexandoo ci benn front.
Thiam ak
Wax ni front de coalition, front c'est pour défendre l'injustice. Donc ci loolu la Sénégalais yi ànd tey. Léegi nag bu kereeree ba ñu demee ba Sénégalais yi war a tànn, te nag ñun loolu la ñuy ñaan 2029 ku war a nekk président mu jógee ci opposition bi. Mais tey yow munoo toog ci branche ba pare di ko gor wala di xas ñi nga xamante ni ñoom nga war a àndal pour xeex, parce que boo ko defee rek ñee dañuy gën a am doole, dañuy gën a sax ñeme. Encore une fois, Aïssatou, Barth attaqué wu la te du la mës a attaqué. Loolu moom nañ ko teg sànneeku na le xam ni ñoo bokkandoo xeex bi, nañu xàccandoo, dóorandoo pour un Sénégal meilleur. Mooy li wóor.
Moom normalement warul bokk xeex bi.
ci
Je pense que moom warul bokk ci xeex bi. Les opposants chez les opposants, les journalistes.
Non, xam nga lu ma neex ci wax ji, ah.
Voilà.
Ça montre que il y a de la démocratie chez Aïssatou Diop Fall et chez Barthélémy Dias. Parce que fan la koy waxee, Sénégalais dañu xam ne lii élément baat di wax, mi ngi koy waxee ci télé bi nga xam ne mën nañ ne entreprise la boo xam ne Aïssatou Diop Fall moo ko taxawal, mais wane ne taxawal daf ko taxawal pour Sénégalais yi. Parce que xamoon na ne normalement bu élément Barth ñëwee dina wax, dina joxe explication te dina joxe version, te néanmoins invité nañ ko parce que affiche bi ñëpp gis nañ ne circulé na. Te xëy na nag bu ne woon du fi ñëw it du fi ñëw, wala élément dina ñëw forcé wane ne ko lii da nga ko ubbi pour le public. Kon déjà on montre que chez Aïssatou Diop Fall y a la démocratie. Ku nekk est libre de dire ce que tu penses et indi sa version des choses. Avec le cas de Barthélémy Dias aussi, pour man exemple bi mu joxe dañoo juum rek, dafa ni xëy na Aïssatou ni mu ko comprendre noonu la, mais bon, man li ma jot a déglu nii, je pense pas que y a je pense que y a pas de quoi fouetter un chat. Mais aussi am côté boo xam ne nangu ma fa ak élément Barth. Démocratie mooy tey Barth lu ma ànd ànd ak moom, gis naa ne ni muy doxalee du noonu. Pas que dama war a kii, mais dinaa ko ne non, je suis pas d'accord mon frère, nii la ak nii ak nii, et je le dis ñi dégg ko, c'est parce que am na leneen nag loo xam ne ci biir nekk lañ koy waxtaanee, mais bu nekkee lu jëm ci réew mi dama ci wax ak moom. Beneen bi ma d'accord ak yow, ñun suñuy noonu lañ jàkkaarloo. Non, may ma, man li tax ma ne samay noonu laa jàkkaar, man xaw ma kat, mais ñun ñii suñuy noonu la ñu jàkkaarloo. Xam nga lu tax dañoo jàkkaarloo suñuy noonu? Man munoo bëgg sama ne da nga bëgg sama réew di def naka sudu noonu. Munoo ne yow doo noonu sénégalais yi di def loo xam ne ku dul sa noon du la ko def. Ñun li ñuy dund nii noonu rek moo ko mën a teg nit. Si daak li ñuy dund nii noonu rek moo ko mën a teg nit. Bi ñuy ut réew mi li ñu doxal yëpp noonu rek moo ko mën a teg nit.
Loo xam ne sa yëf la, sama yëf la, keneen ak keneen, nga taal, nga yàq, nga jàpp di saaga kilifa diine, bàyyi woo kenn, ay doomu jàmbur dee ci, munoo bañ a nekk sama noon di ko def. Voilà, loolu rek laa ci bëggoon.
Et aussi nag, chez nous y a la démocratie aussi. Chez moi, mun naa wax ci man, y a la démocratie, parce que bi vidéo bi génnee, am na ñu bëri ne ma doo bàyyi foofu.
Merci.
Non.
Bul dem.
Non.
Bul demante parce que xas na sa leader, xam ma ne non, non, non.
Non, mais
Je vais partir te foofu laa koy waxee parce que Fii le linge sale se lave en famille, te ci biir kër gi lañ koy defaree.
Mais bien sûr.
Donc man fii laay ñëw taxawee waxee ko fii, te waxeewuñu ko, te waxeewuñu ko sax ak xol bu metti, waxeewuñu ko ak dara. C'est parce que on est des démocrates.
Bien sûr.
Mais li ci topp, moom laa lay wax sànq, ma confirmer la ko. Barthélémy Dias, il a parlé pour exemple, mais waxu ko ni dafa am justice à deux vitesses wala dañoo favoriser Aïssatou Diop Fall, déedéet. Il a dit que sama bos yéex na, loolu la bëgg a wane. Wax leen ni sama bos yéex na, te loolu raison pour laquelle mu ngi nii tey gars yi ngi commencé génn di commencé di ci wax. Loolu lañu doon xaar ci justice bi. Donc c'est ça, one love.
Merci beaucoup élément parti, leer na.
Porte-parole de fii de Taxawu naka?
Non, porte-parole de moi-même.
Non, porte-parole de qui?
Porte-parole boppam la fi toogee kay, bàyyil ma élément.
Waaw, mais bien sûr.
Aca ñu
Eh, sama porte-parole bopp laa fi toog, xam nga nga dama la koy yeggali, xaar ma.
ñu dugg am Léegi bàyyi ma dugg ci
xaar ma, xaar ma confirmer la. Parce que man bi ma dalee wax ci micro ba tey, Barthélémy Dias musuma woo ci ruxu ne ma waxalal ma diw, maanaam diw attaqué Barthélémy Dias, mu ne ma noo diw attaqué na ma, tontu ko. Ndax déglu ma fii, damay la Bart bi ma doonee ki ma doon ba tey, musuma tëju ci moom, te man di ma ko jege jege yëpp, musuma tëju. Wallaahi mu ne ma comme Ndeye Sow laa attaqué na ma, attaqué ko, tontu ko, musul am. Bart loolu weesu na ko, ay jooyu ay kaay attaqué ma diw, kaay ñu tontu nii, kaay ñu def lii, xam la moo ko ñor. Fédérer encore une fois les Sénégalais pour travailler pour ce pays, ci Sénégal bu ñu bokk, loolooy dëgg.
Léegi nag yow da nga ma dégloo xel, dégloo woo ma xel. Xol da nga ma dégloo xol, dégloo woo ma xel. Dama ne le porte-parole de cette organisation là.
Non, pas yow, C'est ça.
Sénégal Sénégal bi ñu bokk la.
Qui l'a confirmé?
Bi ñu bokk.
Voilà.
Dafa réer de, kii laay confirmé.
Ah ok, Sénégal bi ñu bokk.
Merci.
Yow nañ la jox parce que communication, porte-parole bi.
Non, kii laay confirmé li mu wax.
Loolu lañ lay jox. Beneen bi, est-ce que amuñu anniversaire suba wala?
Bien sûr.
Ah bon, dañ koy anticiper.